Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Si jiital xalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Cheikh al Khadim, mi nga xam ne tey si kaw suuf mooy jëmmi Serigne Touba radiyallahu anhu. Di si teg mboolem xalifa généraux yi nekk si réew mi yépp rek si gàttal. Di nuyu borom dëkk bi, di nuyu itam sunu mbokki diine ak sunu mbokki deret yi fi nekk yépp, sunu bunt si dëkk bi di almarhum Serigne Abdoulahi Faye rahmatullahi alayhi ak mboolem ak njabootam, di si jiital Serigne Issa ñu ñu gën a miin. Di nuyu bu baax ki nga xam ne ginnaaw Yàlla buñ bay ko Tuubaatul ba teew si fii toog jàkkaarloo ak yéen di wax moo ko waral, muy Serigne Saliou mi nga xam ne moo féetee càmmoñ. Di koy nuyu bu baax, di ko sargal, di ko tatagal te di ko ndokkeel. Di nuyu itam Serigne Cheikh Modou Lamine mi nga xam ne mooy rakkam, nga xam ne moom laa leen jokkoon, ak sunu waajur jigéen ñi nekk si jotaay bi yëpp ak képp ku di sunu kàddu. Waaye di jagleel ab nuyoo Cheikh Ibrahima Ndour mi nga xam ne suñu borom dogal na ñoo bokkoon nekk Touba Al Azhar Ndaam di fa jànge. Moo ma njëkk a génn sax, ndax man daaw rek laa génn. Waaye fa tabarakallah, Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar bi ñu laa gis lool, ñaan suñu borom defal la tawfeex. Bu ko defee ñu war a waxtaane ni ko sang bi waxee léegi rek, te boo xam ne am na solo lool si jamono juñ toll, te boo xam ne képp kuy dund, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, war na si yow boo si xamul dara nga dem gëstu ji ba xam si dara, ndax dem la boo xam ne cislaay la, amul kuy dund si àdduna te amoo ko. Ñeent rek am si jaar si àdduna te amuñu ñaari waajur laa yaxtaaj, jarul si jaar. Waaye rek mu nekk lu am solo lool, ndax nit ku mën a doon war ngaa xam ñi la andi si àdduna. Suñu borom moo la sàkk si kattanam, jël la si ak ñàkk, andi la si ak am, am si ñaari jëm yu la jaarale, muy góor ak jigéen, di ñaari waajur, muy sa waajur góor ak sa waajur jigéen. Nga am ay xaq yoo xam ne dalaa war si ñoom, nga war a samateeg xaq yooya ci jéem ko joxal si kem kàttan. Ñoom itam nga am ay xaq yoo xam ne da leen a war si yow, ñu war a samateeg xaq ya, jéem ko jeexal seen kem kàttan. Tey nag mu mel ni li ñu war a waxtaane mooy doom ji nekk si keppaari waajuram, yan xaq la amel waajuram, lan moo ko war si ay waajuram. Mu nekk loo xam ne yaatu na lool ba waxtu wi du may ñu yaatal ko ñu ko bëgg a yaatale. Waaye Serigne Saliou dañu ciy tënk rek ba fu ngeen nu ñaan looyee rek ñu ñaan, insha Allahu taala. Suñu borom tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu da wax ci Alquran al karim ne: man Yàlla, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha zulli min arrahma, waaye wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla neen: man seen borom maa farataal si yéen mboolem doomu aadama yi ngeen jaamoo man dong te bañ ma bokkaale kenn, ndax man Yàlla maa fi nekkoon avant, nekk ci présent, après maa fi nekk, muy ñetti temps yi am. Maa fi nekkoon avant dara di nekk. Ginnaaw fi lépp nekkee maa ànd ak ñoom di fi nekk, fi lépp bàyyi ko man dong maa fi nekk, man Yàlla. Kon jaamal li ma dëgg-dëgg jaamu te wéetal ma man dong, bu leen a boole kenn. Waaye nag loo ma jaamu jaamu, ginnaaw ba pare si jaamu ba noppi, na nga rafetal bu baax jëme si say ñaari waajur. Nee na saa soo xamee yaa ngi dund ba sa ñaari waajur kenn si ñoom jëm mag, commencé di ñàkk kattan, di ñàkk am xel, di ñàkk doole poos, wala kenn si ñoom, nee na na nga xool bu baax na nga jëfante ak ñoom. Nee na bu boobaa ak lu naqari deret ak lépp looy mën di sonn si ñoom, bu mu metti mukk ba nga daw, wala mu metti mukk ba nga jàññi leen ba wax leen baat ba gën a tuuti muy uf.
Waaye mère bi daa nangam wala paa bi daa nangam. Alxuraan nee na sa ñaari waajur bu leen gëdd, wala tanharhuma, ak lu la mën di def, lu la mën di wax, nee na bu leen gëdd mukk. Mu mel ni dañ ko ne kon ñun Yàlla nu ñuy def, mu ne wa qul lahuma qawlan karima, foo toll dee leen neexal comme ni ngay neexal soxna, rawatina jamono yaa ngi koy ngoro, dee leen neexal bu baax. Waaye nee na waxfid lahuma janaha zulli min arrahma, nee na ak garab boo mën a am, moo xam nga nekk président wala nga nekk xalifa général wala nga nekk député wala nga nekk loo mën a am rek, nee na bu ko jaayee mukk sa ñaari waajur, ndax ñoom ñaar ñoo la si ñoom la suñu borom jaar sa kër si àdduna, ñu jur la fan la wala juree yaar la des yow li ñu des yow ba nga màgg ba doon li nga doon toog di wax ñu lay sukkala karaama. Ñu ne kon wax fi lahuma janaaha zulli mina rahma, ak lu mën a xew rek dee toroxal seen kanam, waaye nag dee leen ñaanal, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm leen ñoom ñaar ñëpp comme ni nu ma yërëmoon bi ma nekkee xale. Mu nekk lu doy waar, mu nekk loo xam ne itam alxuraan yi si ñu say ayat bëri na lool, waaye loolu boroom xam-xam yi si wax lu rëy lool. Waadun shadid la, tanbiih baalix la wala boog baliix ak xuppe la gu tar ak yeete gu jotal lool si képp koo xam ne yaa ngi dund am xel te nekk seen ñaari waajur. War na si yow nga jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaam te nga topp leen di jël seen i ndigal di bàyyi seen i tere. Kon nit ki nga xam ne moo ngi dund, moo xam muy góor ni ma ko waxee léegi rek wala muy jigéen, te am xel, ni ko France di wax rek, am conscience tranquille, war na si moom mu xam bu baax nan la jëflante ak ñoom, ndax ak loo mën a am, loo mën a xam, noo mën a mel, amul kenn koo mën a fay si ñoom. Kenn si ñoom rek boo ko jëloon def ko ab thème mat naa waxtaan, rawat na nag nga boole leen ñoom ñaar ñëpp, ndax ku nekk si ñoom lu mu daj si yow buñ toogoon fi di ko wax ba suba du jeex. Ki nu njëkk rek mooy ki Yàlla jiital, ki sunna jiital, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jiital ko, Cheikh Khadim jiital ko, muy waajuru jigéen. Ndax ku nekk xam na ne ba saxaaba ñëwee ne ko yow Muhammad, sa ñaari waajur koo gën a sopp, koo gën a fonk, koo gën a bëgg, dafa wax ne sama waajuru jigéen. Mu laajaat ko ba ñaareelu yoon mu ne ko sama waajuru jigéen, ñetteelu yoon mu ne ko sama waajuru jigéen, sa ñeenteelu mu ne ko sama waajuru góor. Mbokk yi, loola mbir la. Moom mooy jëm ji nga xam ne ginnaaw ba nga xamee ne sa waajuru góor jël na ko fa ko war a jële si farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, añu ko si kër gi, ànd ak moom jaamu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom jaamu Yàlla ba nga sosoo sax, moom ndong mooy jëm ji nga xam ne moo la ëmb si biiram bi 9 weer li gën a not. Mën naa nekk 8, mën naa nekk sax 7, mën naa dem ba at, mën naa dem ba 2 at, mën naa dem ba 4 at, ala kulli xaal loolu kuy gëstu da nga ko xam. Waaye la gën a not moo la ëmb si biiram bi 9 weer, du lekk lu ko sax dara, du tëdd guddi nelaw, lu mu lekk lu mu neex neex balaa yàgg mu wàcc ko si ay jamono. 9 weer mu yàgg lool nga nekk si biiram di lekk si ak lekkam, di naan si ak naanam, di nokki si ak noxeem, ndax liir bu mën a doon bu nekk si biir waajuram ab raakool la suñu borom di si diir la suñu borom di monte si jumbaxu waajuram mu jigéen, mu jàpp si jumbaxam moom liir bu nekk si biiram, nga xam ne bu waajuram mu jigéen lekkee si biir butit googu la lekk di jaar mu jàll si moom, bu naanee kasaale ak noxeem noonu lay dem, mu tëdd tëddaay bu dal, ñu ngi tuddee xaraari makin, alxuraan andi na ko. Nga sax fa 9 weer sa li gën a not, ay mbir yu bëri nga koy tere def. Am na jamono yoo xam ne bu si tolloo dootul mën a génn dem fenn, ñu koy tuddee jigéen bu wérul, bu tëddee guddi du nelaw, lépp ngir sa jëmm ji di jànkuwante ak ay coono yoo xam ne kenn xamul nu toll, ngir nga mën a am ak mucc ba mën a teew si àdduna. Waaye muy sa loola suñu borom dogal nga gànne àdduna, xaala muy jamono mama diggee gànne àdduna, mu nekk mama boo xam ne jamono joo xam ne métti na lool, difficile na lool, métti gu métti moo tax yéen Yàlla ma sax wax ne jigéen bi buy am gone bu fa bakkanam jaaree directement aljana lay dëkk. Loolu métti gu métti moo ko waral, nga xam ne bo mënoo koo xiyaas.
Góor mënul taxaw di xiyaas di wax loolu ak mettitam. Tey ji bu jigéen bu jàng taxawoon fii wala sax mu ñàkk jàng mën na ko misaal, waaye ak ku mën a doon war nga xam ne loolu lu metti la. Am na si ñoom ñoo xam ne sax duñu am nattu Yàlla ba dañ leen di opérer lépp nga xam ne rek pour yow mii toog di wax la ngir nga mën a gànne àdduna, nga mucc, nga jóge sa melokaan woowee mu nampal la 2 at la gën a not mën na faa bañ a àgg, ndax lu ëpp si soxna yi léegi na man nampalatuñ seen doom 2 at. Alxuraan daa tax di rek daa wax ab, waaye waxul ne ala kulli xaal obligatoire foofa la war a àgg, ndax déedéet. Waaye rek nga xool 2 at yoo xam ne moo lay nampal si weenam, boo ganee àdduna balaa ngaa mat a lekk si ak lekkam ngay lekk comme ni nga doon lekk si biiram, si ak naanam ngay naan, ndax ay weenam mooy nekk sa lépp bu boobaa. Mu nekk jamono joo xam ne itam metti na lool, ndax ku nekk xam na li si gone dina jànkuwanteeg lu ne, mënoo la sa bopp dara, du lekk, du naan, du sangu, du lenn, lépp moo la koy defal. Boo lekkee moo la jox nga lekk, boo naanee moo la jox nga naan, moo lay sang, fi nga toog nga yàq sa ay yére, moo lay mooy jóg yóbbu la defar la ba nga set. Xoolal ma maraaxil yooyu, muy état bi nga jaar, nga màgg nekk xale bu jigéen taxaw di ko jaay affaire. Bu waxee nga ne ko mënuloo ma dara, waaye yaay dangaa bëri wax, dangaa soof, li ngay coow dafa bëri. Yaa ñàkk kersa, yaa ñàkk xam. Boo xamoon fa mu jaar ak yow, boo xamoon la mu daj ba kër nga ba ni ngay gane àdduna, ba ni nga màgg ba mën a sa bopp dara ba toll ni nga toll, du wax nga si teg baat. Alxuraan tere na la ko bu yàgg: wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Baat ba gën a tuuti bul ko wax. Benn borom xam mag bu ñuy wax Zayd Ibnu Ali, bokk na Sidna Ali, wax na ne suñu borom bu gisoon benn baat boo xam ne moo gën a doy di uff, nee na kon dana ko jëfandikoo si Alxuraan. Waaye suñu borom nee na yow mi nekk sa ñaari waajur ak lu nu naqari naqari deret, lu nu tàng tàng, lu wax ci bëri bëri, bu leen gëdd, bu leen yuuxu, bu leen jànni, bu leen jaay affaire. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Gis nga kon loolu nga xam ne yaay daj na ko si yow te ba léegi noppeegul, moo xam ngay góor wala nga jigéen, demal ba nekk ab paa sa waajur jigéen di dund te xam xàmmee ràññee, du am du bëgg nga am lenn la naqari. Moo tax xakim ba wax ne ajmalu shay'in fil aalam hiya al umm. Nee na monde bi lépp li si gën a taaru, li si gën a rafet, li si gën a nice mooy yaay. Balaa nga xam valeur bi yaay am, balaa nga xam solo gi yaay am, wallahi nga ñàkk ko. Balaa nga xam dayo bi yaay am, wallahi nga ñàkk ko. Ñi ko ñàkk Yàlla na suñu borom may xolub muñ ñu am lu leen ko remplacer. Ñi ko ñàkkagul Yàlla na fi yàgg te wér si barke Sëriñ Tuubaa. Waaye balaa nga xam dayo bi am dëgg-dëgg nga ñàkk ko, ak ku mu suma doon nag. Loolu tax waykat mag bi wax ne Maaruf Rusaafi, arabisant yi dinañ ko xam, wax na ne awjabul waajibaat ikraami ummi, ndax inna ummi ahaq bil ikraami. Nee na xamalat ni seqlan wa min baadi xamli ardaatni ila awaani fitaami. Nee na waraatni fi zulmati leyli xatta tarakat nawmaha li ajli manaami. Nee na xool naa ba xool, gis naa ne devoir bi gën a war si mboolem devoir yi mooy ma teral sama waajur jigéen. Nee ndax moom moo gën a yere si teral sa waajuru góor, Yàlla nga teral ko, waaye boo ko teralee benn war na nga teral sa waajuru jigéen fukk. Li mu son si yow kenn sonn ko si yow, muy baay, muy maam, muy nijaay. Loolu la Alxuraan wax, loolu la sunna jàngale. Sëñ Tuubaa mii nu gëm, wóolu ko, yaakaar ko, loolu la wax. Nee ndax sama waajur jigéen moo jëm ñi nga xam ne moom ëmb ëmb diis lool, ginnaaw ba ëmb ba jàllee mu nampal ma ba ni ma fer am soow.